Léegi ma ne ko yow man dangay xeesal ba weex, sa yaram bi dafa rafet te man mënumaa xees. Mu ne ma mu defaral ma diw, ne ma diwoo ko, defaral ma saabu. Bi ma ko defaralee, ma diwoo ko, mais xeesuma. Ma ne ko man boobu ba tey maa ngi diwu mais xeesuma. Mu ne ma yow sa yaram dafa am peau morte, peau morte bi nga am moo tax mënoo xees. Léegi ci kaw peau morte boobu ma daa di ne ko kon nan laa war a mën a def ba xees? Mu daal di ànd ak man ñu dem ci Cheikh Diop. Boobu Cheikh Diop moo nekk ci marché bi di ko toj, di jaay ay diw xeesal ak yépp. Mu nduggal ma. Bi ma nduggalee defaral ma piling. Piling la ma njëkk a jàngal, mooy comme booy xeesal te sa yaram nangul xees, dafay am peau morte bu ci nekk. Peau morte boobu mu defaral ma ko pour ma dindi ko. Léegi peau morte, piling bi ma defaral, ma diwoo ko 5 jours, 10 jours, sama yaram bi nag peau morte bi di deñ, ma commencé xees, mu xëpp. Ma ne ko léegi donc man xees maa ngi xëpp, léegi nan laa mën a def ba deri deñ? Mu daan ne ma Top Air bi ñuy rawee, bii nii ñuy rawee Vaseline Top Air bi, moom ngay diw sa yaram, boo ko ciy diw. Tey laa bàyyi àddina. Ay waay, ñun kañ la ñuy ci courant yi coupé yi?
Courant moo coupé mbaadu.
Courant bi dee coupé. Courant bi nee na ma wàcc.
Dina ñëw, Yàlla baax na. Heureusement am ngeen ay secours, mu ngi baax fu mu toll nii, mu ngi leer, macha Allah, demal.
Yaa ngi dégg. Léegi nag Kaliphone, léegi nag ñuy daal di dem, di daal di dem, di daal di dem, di daal di dem. Ma jël Top Air bi di ko diwoo ba sama yaram bi rocceeku ba xees. Léegi mu ne ma comme sa yaram bi dem na ba xees, léegi mën nga defar lait de corps nga di ko diwoo. Léegi nag donc defar naa lait de corps, moom moo ma jàngal ni ñu koy defaree, jàngal ma saabu, jàngal ma peeling. Léegi ma def ko di xees, dem ba waxatuma ko jàngal ma, defarati ma, man maay defaral sama bopp. Léegi comme sénégalais yi dañoo bëgg xeesal, ñu gis ma ni may xeesee, ni may weexee, ñëpp di ma laaj lan ngay diwoo. Léegi suñu waa koñ kuy ngénte maa lay defaral diw, màggal bu jotee maa leen di defaral diw, ñi xewle ñëpp ci man la ñuy ñëw. Bu ma leen defaree diw 400 lañ ma daan may Kaliphone, 2000. Léegi nag am benn xale bu jigéen boo xam ci marché bi la nekk, gis ma may defar diw yi, mu daal di ñëw ci man ne ma damaa bëgg nga defaral ma saabu, ma may la 2000, defaral ma siwo ba mu fees, dama koo bëgg a jaay. Ma defaral ko saabu, mu may ma 2000. Léegi moom ma gis ko vie mi ngi changé, man miy defar saabu bi yoruma dërëm, sama vie mi ngi, sama carrière mi ngi gën a metti, te moom carrière am moom vie mi ngi changé parce que maa ngi koy defaral muy jaay ay pot 3000, pot 4000, man mi koy defaral 2000 la may may, aw ma dara. Léegi nag ñu am projet, ma teggi projet, ma ne man pourquoi pas mënumaa jàmbal sama bopp diw, comme li may def nit ñi bëgg nañ ko. Buntu place ajaaloo laay toog, ñii ngénte ak ñi dem màggal ak ñu ñuy takk fa lañ may fekk pour ma defaral leen diw. Léegi nag ñooñu ma leen di defaral diw, ñu may jox ay 400 lañ may fay. Léeg-léeg ma defaral nit mu kontaan may ma 10 000 wala 5000 ay pot. Léegi nag ma dem projet, ñu gaa ma daal di gagné projet, ma dem jënd ji saabu. Boobu saabu laa njëkk a defar. Bi ma defaree saabu, maa ngi ko jëmbee suñu kër gu mag, sama maam bi gaañu, këram laa ko jëmbee parce que fa laa yaroo. Sama maam daa ma yëkkati, ma defar ba pare, yëkkati benn potu saabu may ko sama maam, yëkkati beneen potu saabu may ko sama bàjjan. Sama bàjjan ñaanal ma, sama maam ne ma Yàlla nga ci am lu kawe sa njort. Ma daal di jaay saabu bi pot 3000, matul 2 jours Kaliphone, paan bi ma defaroon jeex. Ma commencé defar ñaari paan, yaa ngi dégg, ma defar ñaari paan mu jeex. Léegi nag nit ñi ne ma pourquoi pas munoo cee def diw, comme yow yaay defaral nit ñi diw, seede Yàlla courant tàq na. Mu ñu ne ma comme yow yaay defaral nit ñi diw, pourquoi pas munoo def boole ci diw, ndax nga gën a am xaalis. Léegi nag ma commencé jëmb diw, dem ci ajaaloo jënd ay produit, ñëw di ko jëmb di defar. Léegi bi may donc di dembal nit ñi di defar, di ko jaay, potu diw bii nii laa daan defar di ko jaay 5000 francs. Potu diw bii laa daan defar di ko jaayee 5000 francs, boole ko mook saab bi 3000, mu nekk 8000 francs. Ma dem ba suñu ko ñëpp weex, ma leen di jaay. Barki Serigne Fallou Mbacke, waru bu ma ci waree benn baat suba ci heure bi, Yàlla bu ma fi toog. Ma dem ba nit ñi reconnaître li may defar, ma dem ba nit ñi reconnaître li may jàmb, ma dem ba ñëpp bëgg ko. Léegi donc Kaliphone, xeeb naa chaque jour 20, 25 barigo diw. Sama place bu ma démb si guddi bi may wàcc dama ko vidéo dugal ko.
Barigo bidon yi wala barigo yu mag yi?
Barigo yu mag yi. Xeeb naa Chaque jour 25 barigo.
Chaque jour da ngay jàmb.
Ah, loolu am na doole di.
Promo bii nii ma nekk nii, lu ma defar dama koy jaay. Sama place dañ may raa di ñaan Yàlla mu yokk.
Ah, loolu day wane ne ko yow kon diw yi ngay jaay yi, gars yi bëgg nañ ko di.
Ba pare Kaliphone, diw yi may jaay, gars yi bëgg nañ ko, mais bi ma ci nekkee léegi man nag 4 ans de carrière. Musuma ci am problème, musuma ci jaay nit. Direct laay wax, 6200 personnes moo lay seetaan. Musuma ci jaay nit mu am problème. Ñiy jënd diw, bu dee yéen a ngi ci direct bi, commentaire leen Kaliphone, ngeen laaj ko, ngeen wax ndax li may wax dëgg la wala
Yaa ngi may waaxu de, parce que man dafa am ñu ma woo ne ma Kali, Maam Ndiaye jaay na ma diw, sama kanam bi amay góom, Maam Ndiaye jaay mbala ñooñ dañuy sos rek.
Kaliphone, ku ma jaay diw nga am góom, dugal ko ci internet bi. Yow xam nga ni Sénégal du ñu baale lu toll ni tarafatal ay ni.
Non, loolu moom dama la doon jéem a ruube rek. Nit moom ñëwagul si man dama wax loolu, mais dama doon déglu sa réaction. Mais li nga réagir, li nga tontu am na solo. Képp koo xam ne jaay andi preuve. Heureusement t'as bien répondu.
Dee ñi may jaay ñu ngi ci internet bi, nañ ne Maam Ndiaye mu mën wala mënul. Xam nga Kaliphone, man tollootuma sax.
Gars yi de nee nañu yaa meilleur.
Déggoo li ma la wax, man tollootuma man fu may toogatee naan sama diw dafa baax. Ndax Kaliphone, man barki démb laa ubbiwaat beneen place bu bees.
Macha Allah.
Am naa place yu bari, di ci sant Yàlla, di julli ci yonent bi. Samay place bu yokkuwul, wàññeekuwul benn yoon. Te am naa yeneen dëkk yoo xam ni mënuma faa am place parce que mënuma fa dem, waaye am naa fa ay pré ñi may ñoo xam ne ñoo may Waaw kay.
ay représentant. Ok, d'accord.
Thiès. Ku ci nekk ay dañuy indi ay ba ci Mauritanie. Tey lañ ma envoyé 4 millions. Mauritanie, kooku place la ubbi.
Ah, Maam Ndiaye,
Léegi la ma woo, ma ne ko bu ma woowaa parce que damay direct.
Yaa ngi def chiffre d'affaires de bon.
Chiffre d'affaires ba ma ko Bijou Ngoné waxoon, xaw ma ko, waaye lijjanti naa ba xam ko. Maa ngi chiffre d'affaires, maa ngi sant Yàlla. Kali, man sama kër pare na balaa Kazu Rajab, sama yaay day tuxu quatrième étage.
Maam Ndiaye nag, ndànk ndànk dinaa ñëw foofu. Gis nga yow nag da nga ëppal sa aduna nag, Maam Ndiaye. Teyal rek yow tamit ba ma ñëw si kër gi.
Lu ma Dama lay wax dëgg rek.
Ah, yow c'est da nga ëppal quoi yow.
Lu waay def te baaxul.
Ndànk rek.
Wax xoolal Lu waay def ceeka, xam nga lu tax li nga may laaj moo ma ñor te dama yaram dafa tàng. Ndax xam nga lu tax lu waay def te gisoo ci njariñ.
Waaw, bàyyi.
Li nga waay def te amoo ci dara. Loolu du liggéey bu baax.
Ok, léegi tegal foofu sa baaraam. Maam Ndiaye, wax nga ma yaa ngi jàmb, yaa ngi góorgóorlu, yaa ngi jaay ay nit. Est-ce que si loolu yëpp tey yaa ngi employé ay nit? Est-ce que nit yooyu ngay employé ñu ngi gis seen bopp comme yow ni ma la gisee yaa ngi gis sa bopp? Parce que maa ngi gis yaa ngi takk greffage, yaa ngi jongoma, yaa ngi macha Allah, yaa ngi téye dara sa poche. Est-ce que ñiit ngay liggéeyloo? Parce que tey boo eggee fi nga egg tey, du yow kese, dafa am ñu nekk sa wet di la jàppale. Donc est-ce que yow yaa ngi bàyyi xel ñi lay jàppale? Est-ce que yaa ngi def si ñoom?
Kaliphone, fii may waxee ak yow, fii place bi ma nekk, 30 employés moo fi nekk.
Ah maam, wàññil ma.
Waaye wuyul, Kaliphone nee na ma wàññi, du ma fen.
30 personnes.
Man ñi may jàmbal, ku ne 15 la yor. Ku ci nekk maa jënd 15 jox la ko. 15 bu ci nekk, ba muy doog a génn, maa ngi ko jëndee 1 million siin. Ñi may jàmbal laa wax de, xale yu góor yi may jàppale, ku ne 15 la yor. Journée 20, ñooñu amuñu weer, journée 25 000 laa leen di fay.
Journée.
Barke Allah ji Fàllu Mbàkke, balaa maa wàcc di dama leen koy fay.
Teg maa dimbali, teg maa dimbali, ma ñëw suba nga jël ma.
Waaye Kaliphone neex na de yow.
Ah waaw, mais journée 5000 nag, yow tamit Sénégal ma ne bar journée 3000.
Jour man sama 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 ñiy sotti ñiy sotti Ñiy sotti cinq personnes lañ.
Ñeneen ñi am journée 5000, yow journée 5000.
Balaa ñoo wecc damay génn seen 125 000, ku ne 25 000 francs laa lay fay, te ku ci nekk iPhone 15 nga yor.
Ah maam, yow gouvernement nga yor de.
Première employé bi njëkk a ñëw ci man, jox naa ko oto. Deuxième employé, jox naa ko oto. Xaabaan yor na oto, fu yor na oto, te bokkut ak samay oto.
Waaw, fu moom xam naa ne jet privé sax dina ko am. Fu moom dinaa ñëw si fu moom jet privé sax xam naa ne dina ko am. Eh maam, toogal. Non mais sénégalais xamuñu woon lii. Maam Ndiaye fa Savon mu ngi jël ay nit di leen di fay 5000 par bés. Am na ñoo xam ne 5000 la ñuy fay nit par weer.
Ñooñu ñoo nekk ci sama bureau. Ñooñu nag dama séq ak ñoom teraanga, xam nga dama séq ak ñoom teraanga. Ñooñu fayatuma leen, dama leen di may, parce que bi ñuy doog a ñëw ci man, 10 000 laa leen doon fay journée. Ñu dem ba ma leen di fay journée 25 000. Ku ci nekk damaa jënd iPhone 15 jox la. iPhone 15 la ñuy wuyoo.
Lay wax ni
Yaa ngi dégg? Premier employé bi ma njëkk a am muy Alaaji Xabbaan Fall, 4x4 lay dawal, man maa ko jox. Soldu lay wuyoo, man maa ko jox.
Waaye gars yi, des cœurs pour maam nag, waaye wax dëgg fa Yàlla moom.
Waaw, yow man
Live bi, des cœurs pour maam. Vraiment, wuy ma, wuy ma, wuy ma, xaaral tuuti. Wuy ma, bu ngeen joxul kër, live bi du dem. Non, damay arrêté.
Bu gaay bu fii. C'est que xam nga lan la? Kali daa foog ni waxtaan bee neex rek may fen. Man du ma fen yow Kali.
Kër yaa ngi bari.
Kali, man amul xale bu may liggéeyandoo ci sama place.
Non, maam, noppil, bu ñu tapatewul damay arrêté live bi.
Kër baa ngi
Doo jóg, doo jóg, doo yëngu.
Waaye bàyyi li ngay def.
Non, Maam Ndiaye, xam nga sénégalais yi dinañ jékki-jékki sax naan Kaliphone dafa beral Maam Ndiaye loxo, mais li ma fi dégg nag, sincèrement parler, man daf sedd sama xol. Parce que Sénégal ñu bari dañ leen di gis ñu ne ndaw ñi amuñu liggéey, ñu bari dañuy dem di liggéey jànk weer ñu leen di fay ay 30 000, 40 000, ngay fobeere di paase di tuuri mbalit. Ñii ñëw nekk gardien di fanaanee garde ba fajar, weer ñuy am ay 60 000. Ci waxu Maam Ndiaye ma dégg mu ne damay fay ay sénégalais journée 5000 benn fan, ñooñu weer ay millions la ñuy am, mu jëndal leen oto. Kon loolu moo tax ma ne ku ko amuloon respect si moom, wax dëgg fa Yàlla, war nga commencé jox respect, parce que ñun képp kuy jàppale doomu sénégalais rek, ñun dañu lay jàppale. Sincèrement parler, amuñu benn daa ak moom. Bëgg nañu képp kuy liggéeyloo ay nit, nit yooyu ngay liggéeyoo, ni ngay gisee sa bopp, nit yooyu tamit di gis seen bopp. Bu ëllëgee moom nu mu ne am na kër, am na oto, employé yooyu tamit am kër, am oto, am jabar, am doom, Sénégal daal di jëm kanam. Donc nag c'est à roy nag, sincèrement parler. Loolu moo tax ma bëgg ba teg musique bi ba ne des cœurs pour Mame Ndiaye, elle mérite. Ok, léegi Mame Ndiaye, jamono jii mën noonu xam bitik yi fu mu toll, ñaar, ñett, ñaata nga toll si biir Dakar, ñaata?
Ñu ngi ci quatre bitik, ñu ngi ci quatre bitik.
Quatre boutiques yi jaay diw?
Waaw.
Boutique bu ne par weer, peut-être par jour, dina wàccee dara di xanaa.
Waaw, loolu moom dañ ciy def code.
Waaw, non, waxuma nga wax ñaata, mais dina wàccee dara di nga ma ne waaw ñu ngi
Non, bon, bitik bu nekk kay damay mos moom, bu ma mosee damay sar xolle ba daanu, nga naan lan yow, luy loolu yow. Kali, réew mi ñoo ko moom nag.
Yow Ndeke doo ngaaka de.
Barke Serigne Fallou.
Ah.
Barke yonent bi.
Non, yow doo ngaaka de, yow yaa ngi màbbal TikTok bi, ndeke yaa ngi màbbal réew mi it.
Eh,
ah, macha Allah, laf cat. Waaw, Mame Ndiaye Savon, gis nañ sa compte TikTok, sénégalais yi abonné nañu, booy live dañ lay topp. Tey ni nga naxee sénégalais yi ba jaay sa produit ba tey ngay am quatre boutiques, nan nga def, nan nga def? Parce que gis naa ni boo ñëwoon di live rek naan salaamaaleykum, ay wa diw ma jaay, aw ma diw ma jaay, peut-être doo am ay abonné, doo am ay nit yuy jóge ba Tamba di ñëw di jënd. Nan nga def ba tey nga maîtriser communication pour mën a jaay sa business ba tey Sénégal koo wax si wiru saabo mu ne la Mame Ndiaye Savon? Noo def ak ñoom?
Nit ñi dañ doon wax naan dof bi fan la jóge, kii di imposer nit ñi, kii di wax lii, kii di wax lii. Bijou Ngoné tamit bokk ci li jàpp sama carrière, ndax moo ma invité woon confortation. Bi ma fay invité nag metti woon na, ndax ñëpp dañ doon wax naan day jël jaaykatu diw yi di leen valoriser. Bi ma ñëwee ba foofu, médecin bi toog. Bi médecin bi toogee, mu wax ci produit yi lim ci xam, man ma wax li ma ci xam, mu wax li ma ci xam, lu mu ci xam, ma wax li ma ci xam, dëggal sama bopp sénégalais yi. Bi ma fa jugee nag, sama liggéey changé. Su ma doon jaay journée 200 000, maa ngi jaay journée Lu ko ëpp wala lu ko triple. Ma dem ba am benn magasin boo xam ne maa ngi ci doon fay 100 000 francs. Nekk ci magasin bi di liggéey, nekk ci magasin bi di liggéey, di liggéey, gëm sama bopp. Su guddee ma direct di bind samay commande. Am na ñoo xam ne dañu Maam Ndiaye moo leen neexoon, am na ñoo xam ni ni muy communiquer moo leen neexoon, am na ñoo xam ni Maam Ndiaye li muy jaay la ñu bëgg a découvrir. Ma ci sant Yàlla nag, di ci jullu yonent bi, ndax bi ñu ñëwee di découvrir li ñu découvrir, dem nañ ba xam ne lii dafa baax. Kali ma ci am lu nekk. Am ñoo xam ne dañoo jàpp ci sama carrière. Kali, amul kenn ci àdduna ku la mën a wax ni Maam Ndiaye maa ko jox xaalis bu mu liggéeyee wala Maam Ndiaye maa ko jàppale, amul.
Ah, pour man gars yi daa am milliardaires yu jaar si suuf jox la fond bu dëgër.
Man kenn musuma jàppale.
Ah, déet waay maam.
Kenn musuma jàppale, kenn musuma jox xaalis na ma demal nga liggéey. Fi ma egg si man maa fi indi sama bopp.
Maam, gis nañu yaa ngi dawal ay Range, maam, gis nañu fondement nga ba taxawal étage, am nga ay magasin. Xaalis boobu fu mu jógee maam? Vite fait si benn 2 ans nii rek maam, macha Allah, nii fu mu jógee?
Parce que li may def dama cee gëm sama bopp. Pikine fii ma dëkk, cinq kër laa fi am, cinq. Pikine laa dëkk te fi may waxee.
Maam waajal Nag maam nag, gis nga waxtaan bi mu neex rek nga commencé di wax nag loo xam ne nag yow nag gars yi maam gis nga, xaaral ma wax la sa jëw, kaay ma wax la gars yi nuñ lay jëwee.
Fekk Kali nit dañ koy gis.
Xoola, parfois nga jékki-jékki jaay 20 000, dolli si benn zéro, ne tey jaay naa 2 millions. Sénégal yi ne maam wàññil benn zéro yi. Maam Juróomi kër.
Yàlla dafa def. Kali, Yàlla dafa def ni man duma fen, ndax ki ma yar yareew ma ay fen.
Ndeysaan.
Kali, man kër gi ma may dele rek démb la ñu génn, gi ma may dele Pikine démb la ñu génn. Sama gardien bu bees, sama gardien bu bees moom laa dugal ci kër gi instant yi, moom moo fay fanaan.
Yow nga may leen dele.
Gardien boo xam ni Kundung la jóge, ma jël ko même pas une semaine, moom laa jox kër gi mu di fa fanaan.
Ndeysaan.
Maa ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi, ndax nit li nga am sa waroo koo wax. Mais damaa bëgg sénégalais xam ni man fierté Sénégal laa.
Waaw, lii moom sénégalais commencé nañu ko.
Ndax Damaa jóge ci benn, ñëw ci ñaar, ñëw ci ñett. Kali, man fi ma egsi du nit kuy taxaw ci àdduna ne Maam Ndiaye fi mu egsi man maa ko fi indi, amul. Man maa indi sama bopp fii.
Kon daal Lu tubaab bi waxoon, seul le travail paye, liggéey rek moo wóor.
Ku liggéeyul perte nga. Man li ma yore maa ko moom, te Kali li ma yor, bu dee dañ ne liggéey bu lew mooy tabax jàkka, bu dee liggéey bu lew mooy taxawal juma, man sama xaalis mën na tabax jàkka, mën na tabax juma, ndax li ma am moyuma ko, sàccuma ko, fenuma ko, dama ko ñàkk.
Macha Allah. Maam Ndiaye, noo def ak yenn miskin yi? Ba ma déggee miskin sama classe gi, ñi nga xam ne Yàlla dénku leen lu bari, noo def ak ñooñu?
Sama famille leen gën a ñàkk.
Loo xam naa ni moom mënoo di dimbali sa bopp te dimbaliwoo sa famille. Man waxuma sa famille.
Sama famille leen gën a ñàkk. Mystique yooyu nga leen di wax, sama famille ñoo gën a ñàkk, ndax man damaa judd ci famille boo xam ni fekkuma fa dara, waaye sama famille damaa judd amuñu dara.
Noo def?
Sama famille papa, sama famille yaay, mais ngor lañu am. Su ma amee lu may maye ak di ko joxe, ñoom laa koy may ba pare doo ko génn ci mbedd mi, parce que xam nga lu tax? Mi ngi mel ni Kali nga baas sa baas di xew, yor sa lekk di servi, balaa ngaa servi ñi ci mbedd mi, kat nga war a servi ñi ci baas.
Balaa ngaa laax jaay, laax lekk ba pare.
Waaw kay.
Béy si say wewu tànk.
Man sama famille yaay dañoo mag, sama famille papa dañoo mag, te damaa judd fekkuma fa dara, mais dama faa fekk dignité ak fulla ak fayda. Damay dimbali ñi ci mbedd mi, waaye boo ñëwee su ma la mayee nga xeeb, parce que Sénégal looloo fi am. Dañuy ñëw sa place ne la dañoo am problème lu yaas, nga yëkkati 25 000 bañ leen a neenal, ñu ne lu tax nga leen di may 25 000, li mu yor oto yi mu gaare, lu tax muy maye 25 000? Man bu ma waree may sama rakku yaay, may sama magu yaay, may ki topp ci moom, may yaayam ya maamam, may ñoom ñëpp, ma yor leen famille, bu weer deewee kër gum ñaata bopp laay dundal bu weer deewee? Est-ce que ñoom ñi ngi xalaat loolu? Léegi koo defalul Sénégal mu mer xas la, te fekk yow li nga bàyyi sa famille moo ëpp. Sa famille rek dañ lay xas parce que mënoo servi ñëpp, ba pare nga ñi ci mbedd mi bëgg nga servi leen, loo leen may ñu xeeb ko. Moo tax léegi ku ñëw duma la recevoir. Damaa teg gardien sama buntu place, ku ñëw dama naan ko bu mu dugg. Xam nga lu tax ma def loolu? Defuma ko pour soxor, Defuma ko pour iñaan, ndax dañuy ñëw dis la seen soxla, nga yëkkati 5000 wala 2000 may leen, ñu génn ne waruñu maa may lii, li mu yor lépp lii la may may. Est-ce que man xam
Ku ñuy may moom waroo xeeb moom.
Kali, man sama yaay nii may waxee yow, dama koy fayal luyaas.
Yaa nekk si dëgg.
Léegi yow, man may fayal sama yaay luyaas ba kañ? Sama bàjjan amul kër gu mu dëkk ba kañ? Sama papa mi ngi këram boppam ba kañ? Léegi koo may mu xeeb, te yow yaa ngi war a fondement, war a tabax, war a defaral sa yaay. Léegi ñi ci mbedd mi koo may mu xeeb.
Mais may moo May moo dul force sax.
Léegi nag dañ ne léeg-léeg dañ lay xas, léeg-léeg dañu naan dem naa place am 10 000 la ma may, ak a ñàkk jom.
Ah waa, 10 000 boobu 10 000 boobu, est-ce que xam nañu nan nga def ba am ko?
Ma koy wax. Waa léegi.
Loolu moom ku la ko wax moom tooñ na la moom.
Chaque jour dañ ma koy xasee.
Ku la xasee noonu nga xàmmee ko, bu rombatee sa buntu place sax bu ko xool, bu la nuyoo sax bu ko fay, parce que xaalis nit mu def ba liggéey ko, xamoo nga ñëw bu yëkkatee 500 may la, li la war mooy li nga ma may de yàlla na yokk. Waaye nag am na Sénégal yoo xam ne amuñu xel.
Nee nañ
Loolu
Nee nañ bu nit ñëwee wax la dangaa war a man Kali, ku ma fekk may fayal nit luyaas te luyal sama yaay, waroo maa dóor ba ma tëdd.
Bu la yàlla may de mën nga ko def, mais du force nag.
Ma ne man dama dul fayal yaayu jàmbur luyaas te sama yaay luye. Sama yaay damay def le tout, man may dawal ay rot oto, di dawal ay ranz, sama yaay di luye, loolu duma ko nangu. Moo tax ma rayante tënk sama bopp ba tabaxal sama yaay quatrième étage. Ba mu dugg ci ba stable. Bu xasee ba stable nag moom, bu boobaa ma féex. Waaye war ngaa mën di wër di maye ay 20,000, di maye ay 100 000 te sa yaay stable.
Loolu de du yoon.
Ah, loolu duma ko def. Moo tax nag ñu bari ñi dañ lay gërëm, ñi dañ lay xas, ndax Sénégal sooy tibb di maye ñu ne ak a baax, sooy maye 500 000 ñu ne ak a baax, nga maye 1 million ñu ne moo gën ci àddina, nga maye 600 ñu ne ak a bon, nga maye 800 ñu ne moo nay kay.
Waaw, loolu du yoon.